Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu tegal leen vidéo bi ngeen seetaan ko ba noppi, ñu ñëw ci faram fànce gi.
Bi yoon maa ngi leen di wax nii, kenn sax ko doon wax: subhanallah wa bi amdihi, subhanallahi alazim. Ñaari baat la. Yonent moo wax ne kalimataani xafifataani fi lisaani, waaye wa saxilataani fi misaan. Ñaari moo la, Abdou Aziz, yoo xam ni boo koy tudd salaamañ dafay woyof. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne waaye bu ngeen xamoon lim leen di jariñ ëllëg seen balance peesekaay fi Yàlla atee jaam ñi, nee na keneen du wax lu dul moom. Subhanallah, bàkk naa Yàlla ci réeyam bi, màggaayam gi, wa bihamdihi, te sant naa ko. Subhanallah, maa ngi bàkk Yàlla di ko kaj, alxasim bi aji màgg. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Gis nga soxna Aysa, néew bu ñu teg ci koosu bàmmeel war koo suul, sala sala moo ko wax. Abdou Aziz, boo ko waxee 12 fois ëf ko ko, kenn du ko mbugal. Dañ koy conserver. Sax yeeg jiit yeeg jaan yeeg yi lëndëm lëndëm yi du ko teg bët. Subhanallah wa bi amdi, subhanallah alazim, 12 fois laa la wax.
12 fois.
Yow mi bëgg a ñaanal sa wajur, na nga ko jël def ko 120 fois, ñaanal sa wajur nga xool.
120.
Waaw, muy 120. Loo leen fekkoon lu dul noona, suñu borom dina leen dindi, te soo leen fekkoon ci jàmm dana yokk.
Macha Allah, am na solo.
Ah, semaine bii nii ku ko def 1200, xam nga jackpot.
Waaw.
Moom ngay gàddu.
Ci xàq bu ne.
Non, du julli de.
Non, dama ne boo jullee pare mën nga ko def.
Yaa xam suba nga koy def, yaa xam ngoon, mais fexeel ba 1200 na nga ko def.
Ah, ci semaine bi.
Waaw, ku ko def par toujours nag moom kooku moom xanaa lu leen la yóbbu Màkka rek ca kookaa ba ko teg la fa.
Ci kaw ngay tàmbalee wàcc wala ci suuf?
200 ngay def, def 1000. Boo ko da ngay ñaan Yàlla sa soxla. Ak a gaaw ci faj aajo, ak a gaaw ci sippi bàkkaar, ak a gaaw ci joxe bayre, ak a gaaw ci defar sa foi bi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Ah, boobu laa leen di may.
Macha Allah.
Mbokk yi, kooku ngeen seen ci vidéo bi, sama mbokk la ci réew mi, sama mbokk la ci dëkk bi nga xam ne ñoo ko bokk muy Thiès, sama mbokk la ci diine lislaam, sama dëkkandoo la itam, ndax mook sama njaboot ñoo dëkk. Mën na maa seede ci moom mbaax. Li ñu sant ci kàddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga jàpp ci zahiru doomu aadama, la ca biiram suñu borom tabaraka wa taala moo ko xam, loolu yonent bi moo ko wax. Kon bu ñuy seede ci moom mbaax, baat boobu li nu tegtaloo mooy koñ boobu nga xam ne moo fa dëkk, moo fa jëkk a dëkk wala bokk na ci ñi fa jëkk a dëkk, tabax na fa jàkka joo xam ne ji jumaa, ku gis dayo ba, gis melo ba, def daara ca wet ga di fa jàngal ay gune, jàpp naa ne sax yoral leen lu bari. Kooku kuy seede ci moom, yaakaar naa ne lu baax kenn du ko weddi. Loolu lañu xam ci moom. Bi ma ko tàmbalee gis muy wax ci YouTube wala ci Facebook wala ci ñu koy dugal, yàggul. Lii nga xam ne it nag moom laa dugal, lu ñu ma yónnee la. Man duma dem di gëstu ji daanaka ay dundu doomu aadama, di xool la ñuy wax ak lu ci ëpp ci lu ma wax. Damay dem ci internet nii rek ba yàgg dal ci, wala nit yónnee ma ko di ca laaj xalaat. Kon dafa am ku ma doon laaj xalaat ci mbir mi. Ki ma ci doon laaj xalaat sax mën na maa tudd turam, ñu koy wax Mamadou Koyte.
Sama xarit la, sama mag la bu nekk ca Europe. Mu laaj ma ne ma lii loo ci xam? Muy ay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni mbokk mi wax na ko, imaam Buxaari ak Muslim ku ci ne soloo nga ko. Boo demee ci Buxaari, yaakaar naa 6682 ci numéro xadis ba. Soo demee ci Muslim 2684. Kon xadis boobu nattablee su ko, muy kalimataani xafifataani ala lisaan, thaqilataani fil mizaan. Am na beneen riwaaya xabibataani fir ila Rahman, muy lan? Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Kon loolu mu ci wax ni wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, loolu lu wér cëng la. Waaye nag dafa am lu mu ca yokkaat, wax ne yonent bee ko wax, te loola gëstu naa ba tàyyi nag, toppaat naa ko, donte nag sax xawuma ko, musuma ko gis, waaye teewul bu mbir jibee ngay dellu ca delluwaay ba. Ma koy gëstu démb ba tey, fu ne xool naa fa fu saxal waxam jooju mu wax ginnaaw ba ne yonent bi nee na ku ko jàng 17 yoon ci bàmmeelu nit kenn du ko xisaab. Loolu moom amul ab delluwaay. Su fekkee ne am na ko nag, moom maa ngi koy sàkku ci moom, wala ku am itam nag delluwaay nga dimbali ma, may itam ñuy déglu buy saxal ne ku ko jàng ci bàmmeelu nit kenn du ko xisaab. Su fekkee ne nag amul delluwaay, day bokk ci kàddu yi nga xam ne nag day yonjoxloo doomu aadama. Mooy nit ñi dañuy jàpp ne rek nag mbir mi daa yomb, tëfli ko ci bàmmeel ba, muur ko ci jaat ji, def ko ca nee, def ko ca naa. Loolu moom amu ci yi nga xam ni moo rot ci gémmiñu nit ñi benn bu ci wér. Xisaab daal moom ci baat bu leer mooy daañu konte say jëf, wala su doon dañuy wax peese misaan, ñu ne dañ koy peese, xool jëf yu baax ya, xool jëf yu safaan ya. Loolu amul benn jaam bu ko suñu boroom dul defal, amul. Te ñu jëkk ba ñu mujj, suñu boroom dana peese jëf yi. Ndax nag ñi nga xam ne amuñu responsabilité waxuñu leen, ñi dee ci xel mu tàqalikoo, ñi dee ci ndaw, maanaam gune yi ak rabu àll yi, bàyyi ma yi, ñooñu kenn du leen laaj dara. Waaye ñi àndoon ak seen xel di jëf, jëf yooya ñu jëfoon, boo ko doon def maanaam tàmbalee ci 30 at ba 37 at, maanaam li nga doon ba nga majeure baleex 18 at, am na ñeneen ñu wax sax lu leneen lu dul 18 at du fi xaj ba ngay faatu. Bu fekkee ne loo ci def sa xel nga ko defee, defe ko sa coobare, loolu dañ koy bind. Soo ko tuubul dañ koy, soo ko tuubee ñu far ko, boo ko tuubal ñu saxal ko ci sa téere boobu. Yàlla wax na ko: fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamini wa ammaa man uutiya kitaabahu bi shimaali, wala boog waraa zahri. Yooyu yépp alquran wax na ko. Kon bés penc ma ku ne da ngay indi téere boo xam dañ ciy def sa jëf ya. Biir bàmmeel kenn du ci xisaab nit ci waxtu woowu, parce que xisaab ba bés penc ma la. Biir bàmmeel nag am nay mbir yu cay xew yoo xam ni nettali nañ ko, yoo xam ni yu sax xadiis rot ci. Foofa nag la fay xew, suñu borom tabaraka wa taala moom rekk moo ko xam, subhaanahu wa taala. Ñàkkul xëy na ku ko soob mu xamal la ko, waaye li wér te gën a wóor daal mooy Yàlla rekk ko xam. Su fekkee ne nag nit ki buñ koy xisaab ci biir bàmmeelam boobu, li nga xam ni moom lañ koy xisaabe mooy ay jëfam, la mu doon wax ak jëf te responsabilité ca mbir yi. Mbokk yi, bu ñu ko bëggee jàppee genn yombal gi, fa mu ñuy yóbbu mooy yaafus. Mooy daal sunuy mbir mën nañ koo lijjanti wala ñu lijjanti lu ko am koo xam ni kii day ñëw rek wax suñuy mbir simple yomb, ñu jóg dem.
Loolu jullit bu ko fas ci sa xol, yaa ngi ci erreur boo xam ne bii saa yoo yeewoo da nga xam ne lépp dëgg la. Doom bu ko jàngalee baayam, doom nag bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni bu nit faatoo ñu jëfam yépp taxaw ba mu des jëfu yi nga xam ne yi doom ku koy ñaanal ca la bokk. Kon loolu mën nañ ko nangu. Ñaan googu nag mën nañ la ko dugalal ci sa biir téere niñ koy waxee di bind. Amaa nag yow la war a dox sa digganteeg sa borom ci contentieux, kooku moom Yàllaa koy lijjanti, ndax suñu borom su nammee ca yow la mu namm ci yow, loolu ab jaam mënta am pexem lijjanti ko. Loolu nit warta wóolu pexem Yàlla. Looy def danga koy def yow bi ngay dund, ànd ak sa sago, ànd ak sa kàttan, di ragal Yàlla lool, waaye boole kook yaakaar ko, teg yëf yi ci yoon wi nga xam ne moom la la ko Yàlla tegloo akub yonentam, te lépp nga bàyyi kook suñu borom. Waaye nag di yaakaar ay ñaanal ma fi yëg, defal ma la leeg, defal ma laa, loolu jullit du ko def. Jaadu na nag jullit ñaanal mbokkum jullitam, waaye di ci aj nag ay mbir yoo xam ne yii nag loola dara wéru ca, loolu moom wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk. Faaw ñu xam fan la ñu war a tàmbalee ñun ak fu ñu war a yem. Jackpot bi mu wax nag mooy soo ko defee da ngay teggi teg ba, teg bu mag ba, maanaam daal da ngay dajji sa kees gu rëy rëy goo xam ne ay xéewal lay fees. Loolu itam nag su dee ci wàllu xéewali àddina la loom, kooku suñu boroom a ko lijjantil boppam ba mu féete boor. Wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullum fi kitaabin mubin. Amul benn mbindeef, menn mbindeef moo xam ne mii mën ngaa lijjantil sa bopp wala ñu lijjantil la. Lépp suñu boroom a ko lijjanti, te xam na kooka fan la nekk, xam na it ab dencuwaayam fu mu nekk, xam na magasin ya, xam na coffre-fort ya, Yàlla xam na lépp, dara ump ko ci. Kon yombal gi it nag day ëpp. Nit ñi toog war a xëy liggéey, daani seen doole, la ñu mën néew na bari na ak seen kàttan ñu def ko. Loola moom la ñu war a soññ nit ñi, waaye waruñu leen a soññ ci loo xam ne lii day yomb ba jéggi dayoo. Nit dafa war di sabablu ba pare. Dégg naa sax ab mag mu ci defoon wolofal nee na su sabablu leen te bañ a sukkandikoo yëngu ya. Loolu mooy comportement jullit bu normal. Waaye werdal ma léeg, xëccal ma la léeg, gis naa ci man sama bët, kenn nettaliw ma ay cas yu bare yoo xam ni ay werd moo leen teqale ak seen sago. Am na ci ko atam yàgg na, mi ngi ci 30 at ak nangam wala 40 at, soriw ko. Fa mu toog di werd la ko mbir feeñu, lexam ba dafa mujj dem càmmooñ wala ndeyjoor. Kon lu jara bàyyi xel la. Bu ko defee mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.